Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Fa inna asdaqa alxadith kitaabullah wa xayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al umuuri muxdathatuha fa inna kulla muxdathatin bidaa. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ay leeral ñu def ci vidéo bi nga xam ni dafa tasaaroo, ñu def ko ci benn télé à la place boo xamante ni daanaka sénégalais yu bëri dañ koy seetaan. Ñu invité fa ñoo xam ni tekkiwuñu lu bari, di wax ci diine, xamuñu diine, xamuñu lislaam, xamuñu alquran, xamuñu xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xamuñu principe bu diine ak i basam. Ñooñu ñooy toog di daganal ci diine ji ak di araamal. Kenn ki Pape Sidi Fall la, animateur u rap la, lu mu xam mooy musique hip hop, ci loolu la géeju, loolu la xam. Keneen ki ab Baay Fall la boo xam ni du julli, du woor, xamul dara ci diine, xamul lu Yàlla digle, xamul lu dagan, xamul lu araam. Keneen ki ab ceddo la boo xam ni moom it ceddo la, turam rek maanaam leeral na lépp.
Ma laaj leen benn question.
Bismillah.
Waa Serigne Touba moom ni mu fonkee julli.
Waaw.
Ba jaral ko mu bañ faat waxtu, jaral ko mu julli ci géej. Ba ñëpp di ko waxtaane, mboolem murit di ko waxtaane. Nan lay mën a àndeek nit ku du julli, ñu ne du woor, ba sooroor ba gën a mag ca jumaay ja mu tabax Touba, wala jumaa ja nekk biir Touba, ñu tuddee ko Cheikh Ibra Fall?
Te ki ko def
Lan mooy expliquer loolu? Parce que ci déggin wala ci explication bu rationnel mën nañoo bañ a utal loolu lay. Lan mooy expliquer? Kii dafa bëgg julli, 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 julli.
Li tax Cheikh Ibra du julli rek?
Ki mu àndal te foo gis photo kii, gis fa photo kii, ba ñëpp di ko askanale, kii moom du julli, du woor. Luy expliquer loolu?
Lu tax Cheikh Ibra du julli daal? Loolu mooy question bi. Lu tax Cheikh Ibra du julli?
Waaw.
Waaw kay.
Ak sëriñam ni mu fonkee julli.
Bis non baax sax. Fi nga laaj bi am na solo lool. Ndax dana gindi ñiy seetaan. Am na ñoo xam ne ñu ngi ñuy xool te bëgg na ñoo xam. Ok, ñooñu amal nañ la cant. Maam Cheikh Ibrahima Fall terewul julli. Maanaam bu kenn julli nii. Gisuma ko fu ko Cheikh Ibrahima waxee de. Waaye digalu ko kenn itam.
Lu mu fi fekk la.
Waaw, maanaam terewut ne bu samay ñooñ bu kenn julli ne man gisuma fenn fu mu ko waxee. Waaye nag wax na ne Cheikh Ibrahima nee na sama maam la ko wax. Moo jur sama maam Cheikh Ndaw bi jur sama baay muy Babacar Ndaw. Kooku Cheikh Ibrahima ko defal lépp ba bàyyi Cheikh gën a jamono yi biir kër gi.
Lu mu ko wax?
Daf ko ne Babacar, mu ne ko Fall, mu ne ko jàpp ak julleeg woor de lempo bi Yàlla la, lempo war na boobu Yàlla sàkk. Waaye Babacar, mu ne ko Fall, mu ne ko man Ibra Fall mii ajuma ci sama dara, sama lépp dama ko ci liggéeyal sëñ Bamba. Babacar, mu ne ko Fall, mu ne ko yombal xiyam fa ñuy fayee jàpp ak julli ak woor, ko fa taxaw di ma seet man doo ma gis. Waaye Babacar, mu ne ko Fall, mu ne ko fa ñuy fayee ñaqal sëñ Bamba, ko fa taxaw maa lay fay mbaa doo fay. Te man ñii di wax ak yéen fa laa bëgg a fay ko ëllëg.
Tu as compris.
Jul korite ci njëriñ. Mbooloo mi daje ci péncum Mirina, ñu koy wax Madinatu Munawwara, Cheikh Fall ko sancoon.
Medina Fall.
Medina Fall xam nga ko bu baax. Baye Cheikh Ndaw ñëw ca mbooloo ma taxaw. Na man de dégg naa ñu yaakaar Cheikh Ibrahima dañu jullee ko woor. Ñàkkut ci mbooloo mi àndee, ñàkkut ci mbooloo mi ànd ak man. Te man seen baay Cheikh Ibra Fall laa bës fii ci biir kër gi ba guddi, mu ne ma Cheikh Ndaw, ma ne Fall, mu ne bu ma kenn tuumaal. Man Cheikh Ibra Fall terew ma kenn mu julli mu woor, waaye sama borom moo ma ne amee lu ma la borub jullee woor yaa ko àndal, soo ko defa du ma leen fay.
Ñii ñooy ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woo ci plateau télé yi di leen waxloo ci diine, di leen waxloo ci diine. Wax ji danger yu ci nekk mooy dañuy gëmloo doomu jullit ñi di def seen bopp ni bu la neexee ngeen bàyyi jaamu Yàlla ngeen topp diw muy Ibra Fall, nga xam ni du Yàlla, du yonente, du borom xam-xamu diine, du borom xam-xamu lislaam, kenn xamewu ko xam-xam, du ab téere xam-xam bu mu bind bàyyi. Nekkoon koo xamante ni waaye bisimilah non amul solo, nekkoon koo xam ni mën nañ ne ab daarukat la rek buy daanu. Léegi wax ji lu ci gën a garaaw mooy benn ponk lislaam la ñu teg bu ko teggil ab mbooloo muy julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na buniyal islaamu ala xamsin, dañoo fondé lislaam ci juróom, bokk na ci shahadatu an la ilaha illa allah, jazakallah xayran, barakallahu fi, anna Muhammadan rasulullah, wa iqamu salaa, wa itaau zaka, wa hajjul bayt, wa sawm ramadan. Mu ne islam dañ koo tabax ci juróom. Juróom yooyu lu ci jiitu mooy wax ñaari baatu seede yi, ñaareel bi mooy taxawal julli, ñetteel bi mooy joxe azak, ñeenteel bi woor weer koor, juróomeel bi aji màkk soo ko mën. Comme ponk la ci lislaam, ponk ci lislaam mooy loo xamante ni soo ko indiwul sa lislaam du baax, doo nekk jullit, ab yéefar ngay doon, ab yéefar ngay doon, yow bokkutoo ci jullit ñi. Ñii ponk lislaam boobu la ñuy nax saayal. Nee na ñooy ñoom ca kañu tënku julli da koo wàcc, Te ñu tënk ci kooku tamit julli wàcc na ko. Fan lañ ko teg? Ndax aaya la bu Yàlla wax, ndax xadis la bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax? Fu ñu ko teg, fu ñu ko tënk mooy diw moomu de moo ko wax. Nee nañu diw moomu Yàlla moom moo ko feeñ, wala Yàlla moo wax ak moom bokk. Lu njëkk mooy ku dul julli yéefar nga. Koo munti doon, noo munti toll, boo julliwul yéefar nga. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax: alahdu alladi baynana wa baynakum salaa fa man tarakaha faqad kafara. Kóllëre bu dox suñu diggante ak yéen mooy julli, ku ko bàyyi yéefar. Loolu Yàllaa ko, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko. Mu waxaat mu ne bayna rajuli wal kufri tarku salaa, diggante nit ki ak muy nekk yéefar mooy mu bàyyi julli. Abu Hurayra mu ne saxaaba yi lenn kese lañ daan tàqalee nit ki diggante julliteem ak kéefaram. Abu Hurayra saxaabi la doon dund ak yonente bi, gën ñoo xam lislaam. Mu ne saxaaba yi lenn kese lañ daan tàqalee diggante jullit ak kéefar mooy ku bàyyi julli. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo gën ñëpp dafa julli ba faatu, dafa julli ba xëy génn àdduna. Yaakaar naa bu julli doon wàcc, moom moo gën a yell ci ñu wàccee ko ci moom, ndax lu mu jaamu Yàlla kenn jaamu ko. Waxuma la ak benn waay boo xam ne tekkiwul lu bari ci diine, ñoo ne moom kat ku ko topp, moom ak ña ko topp, ñoom julli teggeeku na leen. Ndax la ko teg? Nee na Yàlla neenooy Yàlla moo ko wax. Comme ñii dañuy caaxaan lii nii, ñii bu fekkee lii lañu gëm parce que di ko doxee, ay yëfar lañ, génn nañ ci diine l'islam. Amul benn borom xam-xam buy wuute ci loolu, amul kenn ci borom xam islam yi ku wuute ci loolu. Wax na ci waxam, wax ñetti wax. Nee na sëriñ boobu moo ne jàng liggéey moo gën jàng, nee na maandoo gën julli, joxe gën koor.
Na ma banka sa baaraam ne Baye Cheikh ne Cheikh Rafal na ma bankal doom ma bank mënuma liggéey gën jàng, joxe gën julli, maandoo gën koor. Cheikh Rafal ma ko wax.
Baamul.
Liggéey gën jàng.
Liggéey moo gën jàng.
Joxe gën julli.
Joxe moo gën julli.
Maandoo gën koor.
Maandu moo gën koor. D'accord, loolu daf ci amoon ndigalu Serigne Touba, yëgoon na loolu.
Ci kanamu sëñ bi la ko doon defee la ñàkk julli.
Cheikh Ibra jëwul sëriñ bi, jëwu ko ci dara.
Xoolal, bàyyiwut ba sëñ bi dem. Cheikh Ibra ci kanamu sëñ bi la fi nekk, du julli du woor. Te bu sëñ Tuubaa toggaloo dara ci njaarim, sëñ Ahmed Sougou mu sëñ Jéeri waa daan nee na dégg na ba tey ci làmmiñu ku tedd ki mu ne nañ ma seetal lu ñore ca toolu Cheikh Ibrahima Fall, te Cheikh Ibra du julli. Nañ ma wëral lu ñore ca toolu Cheikh Ibrahima.
Daawuñ ko kalaameeg Cheikh Ibra.
Ki naar bi ma xam de mooy damay fàtte tur bi sax, xam naa ne dana ñëw ci kanam tur bi. Bis bi mu njëkkee laaj sëñ bi na ko lu tax Ibra Fall du julli, daf ko ne Abdourahman, ok, ndax man nga ndox? Mu ne ko dee, mu ne ko dëppal bala nga lab ci njaarim.
Serigne Touba moo ko tontu loolu.
Moo ko tontu loolu, ne ko dëppal bala nga lab. Loolu ku tedd ki ci boppam. Cheikh Ibra bëwul ba mu dem mu fi sos dara, léppam ci kanamam la. Ñàkk julli geeg ñàkk woor geeg léppam ci kanamam la.
Waaye du sa du taqalikoog laa ilaha illallah.
Dëgg dëgg.
Nee nag da ko daan noyyee moom.
Lim la wax.
Cheikh Ibra Fall nee na turu Yàlla dama koy noyyee.
Sëñ Mamour, li nga ko wax mën nañ koo gën a expliquer ci lu simple. Dana julli lempo bi Yàlla la.
Lempo waaw. Boobu waaw.
Benn xoolal, xool ma. Benn citoyen bu mën a taxaw ci réew mii Ne du ma fay impôt amul.
ne du ma fay lempo amul.
Benn citoyen bu sañ a taxaw ci réew mi ne bu kenn fay impôt amul. Cheikh Ibra newul kenn bul fay impôt, waaye dane impôt.
Wa da ko wàcc.
Xam nga impôt moo tax ñu naan sunu alal, alali réew mi. Moom nee na alali réew mi seen tuwu ci dara.
Cheikh Ibra ko wax de.
Bu fayee impôt it du ci séentu dara.
Da ngay xool ñett yi yëpp ñu boole. Liggéey moo gën jàng. Lu tax ñu wax loolu? Parce que ñoom xam nañu jàng baaxul ci seeni mbir. Xam nañ ko jàng diine day weddi seen pas-pas yu bon yi ñu yor. Ku jàng diine maanaam day yeewu ci diine, bu yeewoo ci diine ñoom la ñuy woote ñoom ak seen pas-pas yi ñu yor ak seen genre entreprise yi ñu yor du dox, ndax ku jàng diine day comprendre, bu comprendre da leen di bàyyi. Moo tax ñuy gënale, ñuy néewal wala ñuy naxsaayal ñàng, di tuutil ñàng, naan la ñàng moom du dara, liggéey moo gën jàng. Ñaareel bi ci xel, ban entreprise u liggéey moo taxaw sans xam-xam? Tey liggéeyukaay, bërëbu liggéeyukaay yi ngiy gis yëpp lan la? Xam-xam moo tax mu taxaw. Bu xam-xam amul woon tey amul kenn kuy liggéey. Xam-xam moo toog daal di créer ay mbir, créer ay liggéey ba nit ñi mën a liggéey. Mais ñoom bu ñu lay wax ne nag liggéey moo gën jàng, ñoom liggéey bu ñu wax mooy liggéeyal leen ñoom ak seeni sëriñ. Léegi liggéey boobu day delluwaat ci la mu wax ne maanoo gën julli. Lu tax ñu ne la maanu moo gën julli? Ñoom bëgg nañ seen caaxaan yi ñuy def bu ci kenn wax. Ñoom foofu la ñuy waxee ci maanu. Maanu mooy ñoom bàyyi leen ci seen caaxaan yu nekk, seen ñàkk julli bu ñuy ñàkk julli, seen sëriñ bu ñuy jël di ko kennal di ko def Yàlla, ak seen caaxaan yu ñuy nekkee, bàyyi jaamu Yàlla, bàyyi charia. Loolu dañoo bëgg loolu bu ko kenn diingat. Moo tax ñu naan la maandu moo gën julli. Moo tax ñu indi maandu teg.
Beneen bi ñu ne la joxe moo gën koor. Xam nga lan lañ ci nam? Mooy dañuy pousse nit ñi ci ñu leen di jox, maanaam adiya bi. Ñoom foofu loolu moo leen yitteel, moo tax ñu ne la adiya bi moom moo gën koor. Comme da ngay gis ni la ñuy gënale ci mbir yëpp, la ñu gënale ci julli, la ñu gënale ci xam-xam, la ñu gënale ci koor, lépp soo ko xoolaatee day delluwaat ci seeni intérêt ñoom. Mais loolu yëpp ay wax la yu teguwul fenn. Xam-xam gënul liggéey, xam-xam moo jiitu liggéey. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, xaj bu xam sax da koo gënale ci xaj bu xamul. Yàlla xaj bu xam da koo gënale ci xaj bu xamul. Mu ne xaj boo xam ne am na xam-xamu rëbb mun nga koo utiliser, xaj boo xam ne am na xam-xamu garder, di sécuriser, nee na xaj boobu mun nga koo utiliser. Yàlla mu ne mukallibiina tuallimunahunna mimma allamakumullah. Yàlla mu ne bu fekkente ni xaj la boo xamante ni xaj bu am expérience la, am xam-xamu rëbb ak mën a garder, Yàlla mu ne mën ngeen ko utiliser. Yàlla gën a la sax xaj bu xam ci xaj bu xamul, waxuma laa nag nit bu xamul dara. Ko loolu ay caaxaan la. Maanu mënul gën julli, parce que maanu du farata, maanu du ponk lislaam, te julli ponk lislaam la, te ponk lislaam moo gën lu dul ponk lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na as-salaatu imaadu diin, julli ponk lislaam la. Maanu du ponk lislaam, ñàkk a maanu bàkkaar la, mais du ponk lislaam. Maanaam nekk lu lay dugal safara, mais benn bàkkaar la, te julli ponk lislaam la. Joxe gënul koor, ndax koor ponk lislaam la, te joxe ñoom joxe bu ñuy wax mooy joxe nii rek, saraxe ak adiya yu mel noonu, yooyu nekkul ponk lislaam. Yooyu ay mbir la yoo xamante ni soo ko defee am tiyaabu, boo ko bàyyee dara du la ci fekk, doo am bàkkaar. Beneen bi nee na nag fu ñuy fayee julli keroog moom Ibra Faal du fa taxaw, du fa taxaw parce que du julli. Ndax keroog yawmal qiyaam foofu moom dëgg la du fa taxaw, parce que tax du fa taxaw mooy kenn du ko considéré, ndax lu ñuy njëkk a régler yawmal qiyaam mooy julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax: awwalu maa yuxaasabu bihi al abdu yawmal qiyaama as-salaa. Lu ñuy njëkk a régler yawmal qiyaam mooy julli. Comme ku daawul julli amoo fa place. Waaw, ñu daawul julli safara lañ jëm. Yàllaa ko wax ci alquran, nee na daa xool waa sawara ne maa salakakum fii saqar, lan moo leen yóbbu safara sii ngeen nekk? Lan la ñu wax? Qaalu lam naku minal musallin, ñu ne daawuñu julli. Comme ku dul julli moom doo taxaw fa ñuy régler julli, doo fa nekk parce que safara nga jëm. Li waxu Yàlla la, ko wax yëpp ay waxu neen la yoo xam ne ay waxu naxasaxan nag yoo xam ne teguwul fenn, ay waxu tappale, ay waxu kéefër la. Ku gëm lii yaa ki ko gëm noo munta toll, yéefar nga, génn nga ci diina lislaam. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad.